Combat boobu da nga koy yàkkam, da nga koy yàkkam.
Loolu du problème. Ada Fass à part moom man la kay. Ah non, heure bu jotee rek yow, parce que ñu ñaar dañoo nekk ci contrat.
Combat boobu da nga koy yàkkam. Ada, est-ce que mën naa daan Modou yow tamit?
Nga ne?
Ada mën na daan Modou.
Ah waaw.
Ah ba
Pour lan?
Non, mais
Ada mun na daan Modou kay.
Dina jafe de.
Mais lenn am
Lu mu am la bëre Modou Lo ko gënal.
Non, du jafe.
lenn am na
Du jafe, xamul dama du jafe.
Lu mu am la bëre Modou Lo ko gënal.
lenn am na Modou Lo ñëpp xam nañ ne du lekk riba.
Ah
Te am na loo xam ne bu ko jëloon nii, ah, riba lay doon, parce que am na ay boy yu ko gën a yeyoo.
ah
Ba si Mbacke Faye fii, Anaconda, Petit Lo, mais ay moromu Ada Fass lañ.
Riba maanaam.
ah mais
Non non, mais mbër boo waxee foofu da ngay juum.
Mais est-ce que rawu leen? Est-ce que rawul ñooñu?
Doo déglu rek, boo waxee ngir làmb léegi daa am léegi lu mu baaxoo muy lan sport business.
Est-ce non, fii jàmbaar am fi yàlla jàppalee am rek. Gis nga li
Déglu rek, Modou Lo ñu mu bëreel, Modou Lo ñu mu bëreel, ñaar ñoo si logique. Ñaar ci ñu mu mujjee bëreel, Boy Niang, Ama Baldé. Siteu jàmbaar dëgg la nag, mais bu muy bëreeg Modou boobu combat bi jotul woon, yéen ñoo xam ngeen ni combat boobu jotul woon.
Ñorutoon.
Mais nag, mais dëgg la, mais Modou Lo da ko jël tamit parce que tamit professionnel bu may wax ci moom moo nekk, parce que tamit am na lu mu ci am ci côté économique quoi, am na lu mu ko ci dimbalee bu baax. Mais bu làmb rek, làmb rek, Modou Lo am na ñeneen ñu mu mënoon bëreel que sa mook Sa Thiès sax moo gënoon logique avant boobu mook Siteu. Tey Modou Lo tey à part boobu mook Sa Thiès dafa taxaw, ñu xam ne lii logique na.
Mais ku dem ba
Waaw.
Comprendre na làmb léegi tollatul foofu. Mbacke Faye tey mun na bëre ak adversaire u Modou Lo, loolu du problème. Franc ngi nii, Franc kan moo ko gën a baax palmarès ci làmb? Tey moom Modou Lo ñu ngi bokk ay adversaire, mais daa tax muy wala daa tax muy ñaaw wala daa tax muy xam nga loolu làmb moo dépassé foofu.
Lamine, kuy wër di jaamu yàlla ba dugg Màkka, doo def lu dul dëppaat. Foo jëmaat? Modou Lo doon na roi des arènes, moo tax muy wàcc di jël si booy.
Waaw, boo yooyu Ada Fass bokku ci.
Mais am na mais
Voilà, léegi xam nga loo si mën a génne Ada Fass
Non, mais Ada Fass moom mérité wul bëreeg Modou
déglu, dafa am ay poulain yoo xam ne dafa am ay poulain.
pour lan Mbacke?
Lo. Mérité wul bëreeg Modou Lo.
Pour lan?
Parce que Ada Fass lan la fi def ba mën a bëreeg Modou Lo?
Waaw, mais
En tout cas lu mu am bëre Modou Lo moo gënal. Ñëw na fii nii Lamine. Ada Fass ñëw na fii nii.
Modou Lo ñu mu daan.
Mais Modou Lo bëggul bëre moom, bàyyi leen lu ngeen.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Non, loolu sax débat bi quoi.
Lamine,
Lamine, dafa ñëw na fii.
Ada Fass dafa war a def.
Loolu débat bi quoi.
Waaw, mais xam nga dafa nekk ci combat.
Waaw.
Waaw.
Mais combat boobu tey ñaan na yàlla génn ci bu ci génnee.
Non, du ay question de
mais Lamine, xam nga lu indi Lamine, Lamine, Lamine,
Bu ci génne bu fekkee moo daan. Bu
Modou Lo moom
Lamine, xam lu indi tëkku boobu?
daanee Modou Lo daan. Ah.
Ada Fass moom
Ah
Lamine, xam lu indi tëkku boobu?
Ada Fass mënul tëkku Modou ba bëri.
Lamine, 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 xam lu indi tëkku boobu?
Modou lay neex dafa bëgg a bëre xale yi. Moo tax dama ne Ada Fass, Ada Fass dëgg yàlla ko def.
Bu daanee Modou Lo. C'est trop tôt.
ah, nañ dégluwante.
Ada Fass yàlla dëgg yàlla moom Ada Fass mënul am comme mënul jekkee naan Modou Lo kañ bëri. Modou Lo mooy neex day may sens, mais Ada Fass bu doon moom kese catégorie day dem jëli revanche. Zarko da koo daan dégg nga booy.
Ay waay
Waaw, mi ngi noonu, loolu dama la jox exemple, mais waaye bëre waaye amu ci. Zarko bu xaay bi ñëwaatoon léegi mu bëgg revanche da ko koy maat, mi ngi noonu.
Mais dëgg la,
Yow dafa am Zarko daf la daal. Modou Lo moo ni bu ma bëree naa jël ay xale yow may leen sens, mais loolu Ada Fass defu fi loo xamante mën na bëri Modou.
waaw. Mais combat bi mu nekk tey bu ci jógoon ak
waaw, mais dëgg la, dëgg la. Mais Mbacke, xam lu indi loolu?
Waaw, bu ci jógee ak ndam quoi. Bu daanee.
Waaw, combat bi mën waaw Modou combat bi Modou ko rawaat na ko ci téere noonu la tamit làmb dafa doy waar.
Xam lu indi loolu? Modou Lo dafa doon Ada Fass yi njaago dañuy bëre. Ada Fass yi njaago dañuy bëre. Ñu daje Côte d'Ivoire, ñu daje Côte d'Ivoire quoi, comprendre? Mais promesse bu Modou waxoon la rek, nee leen man su ma paree yéen ñaar, moo ko wax Ada Fass, yéen ñaar bu ci si daan naa la may sens.
Waaw, boobu moom bëggoon na ko may chance. Wax na ko koy Côte d'Ivoire.
Ñoom mook Ada ñu tooñante, yaa ngi dégg, ñu tooñante. Mais tamit loolu promesse boobu noonu la nekk man.
Mais est-ce que affaire yi changé wul ci diggante bi?
Waaw, mais loolu du loolu. Modou Lo bu ko waree may sens dëgg la, comprendre? Bu bëreeg Ada Fass amul lu mu ciy perte, bu Ada Fass bëreeg Modou tamit Modou amul lu mu ciy perte, Ada Fass moo ciy gagné, comprendre? Parce que tey làmb garab ci kaw lay fekkante, nit da ngay osé di xool fu sori. Tey xool fu sori boobu noonu ñàkk am Modou Lo moo tax ñu am Eumeu Sène.
Ok.
Fii daal la toog Lamine, fii la Ada Fass toog fee.
Ndax Modou moo yor Modou def na ci loo xam ne Modou làmb nit mënatu ko fi ëpp ci palmarès.
Ñu wane combat Ama Baldé ak Modou Lo. Mu seetaan ko si ak mu def nii. Muy cax bopp bi.
Modou Lamine Modou def làmb nit mënatu ko ëpp palmarès.
Ah.
Modou dafay def loo xamante ne ancien mbër fi kenn defu ko fi. Léegi Modou dafa dem ba mbaaxam ni mooy xool xale yi nga xam ne yaru nañu am na ñuy prouver mu may leen sens. Non dëgg, non dëgg,
Ah mais laa amul yaru de.
Waa léegi yow yii nii
non ok, mais yar mooy ak dégg dëgg, mais waaw loolu de waaw
Mais ku nekk ak li muy xool, moom mooy tànn, moom mooy tànn lu ko neex.
Léegi mbër bu
waaw, mais moom mooy tax neex may leen sens,
Ouais.
Lamine, man dafa am lu ma jaaxal, dafa am gars yi li ñuy wax.
mais làmb amul am.
Dañ naan Ada Fass daa dëkk Modou Lo. Ada Fass fan la dëkkee Modou Lo?
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire,
Mais kon fekku leen ngeen toog mu ne couronne bi lay jël.
Côte d'Ivoire fan?
Waaw.
Couronne bi kay
Côte d'Ivoire ci fan?
Te dane 2026, waxaat na fii ne 2026 da nekk
Côte d'Ivoire, ñu daje
Taxawal, Côte d'Ivoire la ko dëkkee.
roi des arènes.
waaw,
couronne bi, non, couronne bi
Nee 2026 da nekk roi des arènes de.
incha allah.
Waaw.
non, bu leen fekkee ngeen toog kay mu ne couronne bi lay jël, loolu rek dëgg.
Waaw, non, taxawal.
Waaw, kon koy Modou Lo la waxal nag. Ah, Macke Faye.
Xam nga tey man waxul couronne bi laay bëgg, dama ne man dafa ne man couronne bi laa bëgg. Ku nekk sa bëgg-bëgg ngay wax.
Waaw,
Man mi couronne bi laa bëgg.
Couronne bi laa bëgg, ñëpp bëgg couronne bi.
Mais yow couronne bi bëggoo ko instant bi moom couronne bëggoo ko.
Mais
Non, instant man bëgguma ko.
Waaw.
Parce que sama patron ko yor.
Waaw.
am na loo xam ne am na loo xam ne tamit daa ñun tamit dañu war a wax li xew.
Man mi nga ne maa ko yor.
Ndax am na benn lobby boo xam ne dañuy topp benn def benn showbiz ba tax nit ki ñu koy xoolee benn bët boo xam ne nekkul ci moom tamit quoi. En fait ku nekk am na ñuy dal ci kaw Ada Fass ndax bëggu Modou Lo, comme ñun ñi poulain yi ñun neexuñu quoi en fait.
Te yow bëri nga Ada Fass.
Waaw, bien sûr. Mais neexuñu ñuy offensé suñu leader, suñu rayukaay. Dañ koy xoolee benn bët boo xam ne après daf ñuy metti.
Ardo, foofu offensé amu fa. Xoolal Modou, affaire bi fekk ko fa.
Waaw, mais Dëgg la, mais lobby bi mooy def loolu si xelu nit ñi.
Ñoom ñu wax seen wax yooyu noonu rek.
Maanaam
Ña ko fekki woon.
Affaire bi fekk
Ña nga fekk ña ne woon lii moo am.
Ah, kon
Waaw.
Ñooñu ñoo def suñu xel loolu.
Ñooñu ñoo ko fekke sax, man de fekke mu ko.
Waaw, mais ña ko fekk man.
Mais tey ñooñu noonu ñoo def suñu xel loolu.
Réccu naa lu tax fekke mu ko nag.
Barki
Lamine, man lépp fa la ma fekk.
Waaw.
Coow li lépp, commencement ba fin, fa la ma fekk. Coow li mun naa ñi ko andi sax man ci laa bokk. Man maa andi coow li.
Nu mu demee? Acca.
Comprendre, du ma toog fii di détail. Loolu jeexee, bu jeexee jeex na. Mais li ñuy wax ni li ñu wax amul.
Waaw, lan moo am ñu fekke
Yow dafa mel ni ñu tudd Modou Lo di tudd Ada daf lay énervé.
Comprendre. Non, parce que du yoon.
Non, dañuy déranger.
Waruñu tudd Modou di tudd Ada.
Mais Ada nag dafa bokk ci coow li nag.
Mais ci mais lamb la.
Daa bokk ci coow li nag, Mbacke.
Bokkul.
Lamb la.
Xam nga waxu coow nga wax, man
Waxu coow ngay wax, fii waxu làmb lay wax.
Man waxu làmb laay wax.
Waxu làmb lay wax.
Man waxuma ci coow. Yow waxu coow nga wax, man waxuma coow. Man waxu làmb laay wax.
Coow kay, Maam Ndiaye Savon sax am na ko.
Voilà, coow.
Modou, ñooñu bokkuñu ci coow Modou. Modou moo ne bu jëlee day may xale yi sens.
Waaw, Modou moom saa
Mais Modou bu croisé les bras, ñooñu mënuñu.
Coow moo gën a yomb Sénégal, Maam Ndiaye Savon sax am na ko.
Croisé bras mënuñu egg ci moom. Barke sëñ Modou bu naan damay góom teg ci mag ñi na ko Bombardier ñoon noonu defee. Bombardier bëre Yékini 10 fois, Yékini bëre kee 15 fois, kii bëre 80 fois. Bu ko neexoon Yékini bon Modou Lo noonu lay def, mais deful noonu. Te su ma xool damay gis xale yi nga xam ne prouvé nañu, ma xool xale yi, ma xool ñu may, mais waxagul ñu prouvé, ñu prouvé. Sa Thiès dafa prouvé, Modou Lo jox ko sens. Mais ñoom Ada Fass nañu bëri waat ba ci kanam.
Mais nag mais Père Badiga, dëgg la, mais tamit gis na lamb Waaw, dëgg la rek, waaw, dëgg la, mais gis na lamb.
Waaw, nañu bëri waat si kanam. Mais Sa Thiès a gën a rafet Ada Fass. Waaw, bi xam nga dëgg yàlla moo ko.
Jaar jaar du benn.
Waaw, bi moo gën a rafet.
Léegi lamb Du mbëri.
Waaw. Waaw.
Du kenn. Lamb comme lu Aro wax, daa am ay lobby, mais lobby yooyu noonu tey bu ñu tey Ada Fass, est-ce que yoon la mënoon bëri Liss Ndiago?
Déedéet.
Nañu wax dëgg, ñun ñëpp nañ.
Lamb Ada Fass rek bi mu jël avance Liss Ndiago, kenn ku yiwu ko doon.
Waaw, non, lamb la, lamb du li nga lamb.
Mais Mais d'une part Liss moo ko seesee ñoral combat ba mu ñor. Wax dëgg fa yàlla.
Waaw.
Waaw, léegi.
Liss moo si dox, moo si def ay affaire yoo xam ne waaw, ba public bi fekk ko si.
léegi
Et puis loolu moo tax waaw lamb.
Mais Ada Fass mais Ada Fass am na plein droit ne ah, man tey Mbacke Faye, dëgg la, dama ko rus, sama grand la, mbër la, champion la, mais tey su ma soñoon tey bëreeg moom, xam nga jotagul bébé ëmma bi sama waay, bu ma soñoon bëreeg moom, ñii bëreeg ñoom, ñii sama victoire maa ci gagné.
Coow, coow, waaw.
Buñ ma ci fayul woon 100 francs damay bëreeg ñoom, parce que da nga leen di gis nga xam ne ñii tey ay mbër lañ. Aada bu wéetee dëgg xam ne ni Modou Lo mbër la, du tëkk ku dul mbër, mais tamit am na droit ne saa yi ñii laa war a bëreel. Xam nga soit nag combat bi day am wala mu bañ a am, ñu bañ ko tëgg wala ñu tëgg ko, loolu am.
Mais booy Mais foofu noonu Ada Fass am na, mais bu fekkee bu Modou bu neexoon bu too day too, ndax Diop 2 tey boo dee xool nit ëpp ko supporter.
Mais lamb la, lamb gis nga amul amul amul.
Tey Modou Diop 2 tey Modou mën na ni kii non damay jot dama da te Diop 2 Ada Fass combat.
Mais Diop ak support ak Ada Fass du ko du lamb.
Diop 2 dafa am supporter. Waaw, ñaata biir de barke dafa am supporter Ada Fass, mais Diop dafa am supporter, mais dafa am supporter, mais ñëpp ko bëgg. Man tey bu fekkoon maa jël paa damay xool xale yi rafet, Diop 2 njool la 2 mètres nangam, moroom ñemewu ko. Non, dañ waxante dëgg, ñooñu tey mu Diop 2 ak Ada Fass boo ko duggee ku daan qualifié jël loolu, dañ naan combat bi dafa rafet, dañ waxante dëgg. Ndax Diop 2 fa mu ne équipe boobu kenn ëpp ko fa caché.
Déedéet.
Kenn ëpp ko fa caché.
Mais ba tey jamono
Mën nga koo gën a rëy, dàqoo fecc, dàqoo tëmb tëmb.
Ah, mais na ko séntu de.
Mais ngay déggoo barke alxuraan kër, mais kenn ëpp ko fa caché.
Mais na ko séntu de, na ko séntu.
Waaw, loolu la mi ngi noonu, loolu combat bu neex la.
Mais dëgg Ci kanam la.
loolu mooy combat yu neex. Waaw.
Non, jot na.
Loolu wax nga ne Diop 2 kii ci kanam léegi nga bëgg a andi Modou.
Non, Ada Fass Diop 2 da loolu Lamine yéen.
Non, bu la xati loolu moo bañ Ada Fass Diop 2.
Alxuraan Diop 2 mbër la, Diop 2 champion la de. Diop 2 fa nga xam ne champion Diop 2, man bu may bëree seen premier combat.
Waaw.
Bu man boobu bëreeguma sax sama premier combat, maag Laurent dañoo signature kese.
Mu tëkku leen.
Waaw.
Tëkku na leen.
Muy moom bëri na woon trois combats boobu mu ñuy tëkku ñun di ñaan sax.
Ay plateau, waaw, jël nañ sax.
Waaw, tey nga xam ne yàlla wërsëgu yàlla la nag quoi, tey dem na ba raw ñu si làmb.
Booy plateau nañu ñu
ba raw ñu si lépp. Yàlla suñu borom la.
Mbaa xam nga
ne nangu quoi, am na loo xam ne yàlla moo koy def si nit.
Booy, mbaa xam nga ne sës na leen rek fakka sar.
Waaw, def na lu ne.
Instant bi lu moom rek.
Waaw, ba àdduna mën na doxaat tamit ba ñun tamit ñu sës ko rek.
seen Combat bi fonk ko.
Comprendre nga, waaw, àdduna mën na doxaat ba ñun tamit ñu sës ko rek.
Non.
Mais Ada Fass
Ada Fass la wax, Ada Fass la lay wax.
Dama ne Diop de instant yi.
Ada Fass kay day ñaan yàlla.
Ada Fass
nii la ko def.
Mais bu fekkee Modou Ada Fass.